Ñëw leen le 8 ñu dem meeting ji.
Ak xaalis ba fa dara yàq.
Si mooy li ma wax.
Fu réew mi toll.
Ak fi réew mi toll, Touba gi nga xam dañoo ne ci digg mbënd, 130 millions lañ leen jox. Te meeting bi 130 millions organisé wu ko.
Dëgg la.
La ca garaaw nag mooy fa mu ko wootee. Aïssatou, xam nga fa Ousmane woote meeting bi?
Dégg naa ñun dara la woon.
Dara la woon ci tabaski bi.
Ba tey. Daral la ci tabaski bi daral la.
Ah, ba tey
Daral gu mag a mag.
Bu rëy.
Foofu la wootee.
Loolu dama moo ma jaaxal.
Li ci garaaw loolu la.
Ah, waaye ñoom dafa nangu nañu ndax gis naa ku nekk Waaw, ku nekk naa man bali bali laa ak lii laa.
Te ñoom bëgg nañ waa. Léegi Léegi kaaw Abdourahmane Diouf. Xam nga li ci garaaw mooy suba la conseil des ministres.
Nu muy demee foofu? Leen xumb de xam naa.
Suba la conseil des ministres.
Waaw.
Ousmane day ñëw ak équipe am. Toog.
Équipe am ban?
Ah, xanaa ñàkk fa équipe ñi noppi kay, xanaa moom lañ faral.
Majeure partie faral ñu ko de.
Waaye ñi noppi la non, nañ leen taqale, ñoom lañ faral ba keroog ñuy wax rek, parce que dañu war a génn wax.
Dëgg la.
Dañu war a génn.
Dañ leen ko taqal rek.
Dëgg Dëgg la.
Bu ñëwee foofu ngeen far rek. Parce que mbir moom bu jibee, ñaar rek am: ki wax ak ki noppi. Ki wax dafa avoué, ki noppi nag xamoo fu mu bokk. Faral ko fee mu faroon rek.
Dëgg la.
Ba keroog mu fay génn.
Loolu dëgg.
Ñoom ñu noppi ñëpp ci moom lañ far. Waaye Abdourahmane, yow far nga ak ki mat a faral.
Ki Yàlla fal nga faral.
Yaa ki Yàlla far, yéen a far. Toogal ci wetam, maa ngi lay ñaan Marito, ñaan na la may place am nga toog ci wetam. Bii moom bu sori.
Waaw.
Ñaanal place Marito daa war a puus ndax waxut.
C'est-à-dire lu gën a garaaw. Tey dafa def activité. Marito moo fa newoon. Xaw ma tey, xaw ma démb.
Si ak Démb la.
Démb la.
Ak ñaari ministre, yaakaar naa, xaw ma ñett.
Marito moo fa newoon.
Marito
Moom Abdourahmane.
Abdourahmane Diouf dafa def programme démb ci ngoon.
Waaw.
Président yabal ay ministre teg ci Marito Niang.
Teg ci Marito Niang.
Waaw, baax na. Te Mary Teuw mooy directeur cabinet ba.
Ah, Marito mooy Jomaay, Jomaay mooy Marito.
Mooy Taw.
C'est-à-dire xam nga lu waa Pastef réer le.
Ba dem, dégg nga Abdourahmane ba mu demee fa dafa ne ba mu demee ca RTS dane As mooy Jomaay, Jomaay mooy As.
Maa la wax loolu.
Xam nga lu waa Pastef réer le.
Loolay dëgg nag.
Heure bii daaw Sonko moo nekkoon Jomaay, Jomaay moo nekkoon Sonko. Ren jii Abdourahmane Diouf mooy Jomaay.
Pourtant nga dëgg de. Jomaay mooy Abdourahmane.
Jomaay mooy Abdourahmane Diouf.
Loolu la Yàlla.
Parce que xoola, ñett a ko wane, ñett.
Man ak man.
Ñett yoo xam ne yàggul. Jomaay barki démb day tuxeet di tukki. Tukkeem yoonu Abdourahmane Diouf nekku ci woon.
Déedéet.
Am na ministre yu ko yu gënoon yellu ànd ak moom. Mu ne Abdourahmane nañ dem pour 5 jours. Dem ñëw def conseil des ministres. Mercredi, jeudi, vendredi, samedi, waxkat bi song ko. Dimanche Abdourahmane Diouf tontu.
Dëgg la.
Bi mu tontoo ci lundi bi, Abdourahmane am programme, Diomaye yeble.
Loolu da lay xam ay wax day fin.
Ba yebal directeur de cabinet. Musuma dégg ci réew mi ba mu réew mi 2 ans yi gisaguma benn mbir bu Diomaye yebal directeur de cabinet.
Dëgg la de.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ci 2 at yi ku ko ci gis ne indil ma benn image. Parce que directeur de cabinet damaa jàpp ne amul temps. Waaye li muy ñàkk-ñàkk jot nag, fonk gu Diomaye fonk jataay ba tax mu yëkkati ko ne ko demal.
Demal nag, Ak fi réew mi toll.
Dëgg la.
Xam nga Abdourahmane lu tax ma naw ko?
Waaw.
Ñetti mbir tax na ma naw ko. Bi ci njëkk mooy nangu gi mu nangu dogalu Yàlla.
Dëgg la.
Diomaye magu ko, gënu ko juddu, dàq koo jàng, gënu ko xam état.
Moo ko mag fuuf. Dëgg la.
Waaye moom la Yàlla fal. Mu nangu ko benn.
Dëgg la.
Ñaareel bi, Diomaye jikko teraanga. Muy yéenay jëf, yéenay waxkat bi mooy mu bañoon a bokk ci gouvernement bi. Diomaye mi nga xam ne moom daa bëgg am résultat, mu gis ne Abdourahmane bokk na ci ñi ko may mën a defal dara. Mu yéene mu dugg ci gouvernement bi. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy li sénégalais xam. Mooy ku la lebal teraanga nga delloo ko.
Delloo ko teraanga.
Loolu la sénégalais xam.
Dëgg la.
Te nag Modou, boo xoolee bu baax, Abdourahmane Sarr lan la fi wax? Ñu ne am naa li mu wax bu Jomaay ko njëkk a wax.
Yàgg na.
Diomaye ko wax ba mu
Mais Jomaay ko njëkk a wax. Jomaay kay xanaa jëf bi kay moo des, waaye yàgg na kaa wax.
Yàgg na ko wax te parce que loolu la gëm moom.
Loolu gëm mais fii justice vainqueur.
Amu fi.
Amu fi. Man maa gagné. Modou Fall àndoog man.
Ñëpp laa yilif.
Ñëpp laa ay loolu la wax.
Te loolu mooy dëgg.
Mais Abdourahmane dafa saagawul kenn.
Déedéet.
Tooñul kenn.
Dafa baamtu li koy wax rek.
Daa baamtu lu koy wax.
Léegi nag ñu ne ko lu tax nga baamtu ko?
Lu tax nga wax ko?
Léegi man ne dama jàpp ne
Ba nee nañu pourquoi Abdourahmane, nee nañu pourquoi Abdourahmane tuddul suñu premier ministre bu ñaawul bi? Lu tax tagg ko?
Tagg.
Lu tax mu koy tagg?
Du genre boobu.
Xam nga lu ma jàpp mooy Diomaye dafa war a àtte.
Merci beaucoup. Loolu dëgg nag.
Il est temps mu àtte.
Dëgg dëgg.
Xam nga yéen a ngi naan daa bëgg résultat, mais gis nga. Bu dee nii muy doxee nii muy doxee ni lay doxee nii, résultat du am.
Résultat kenn du ko amee noonu.
Mais yow, Diomaye su àttee, waa ji dafa am lu mu bëgg. Waa ji victimisé wu lu bëgg.
Waaw, loolu la bëgg nag.
Adama.
Waa ji foofu la taxawee.
Waa ji foofu la taxaw de.
Adama, na la wax benn affaire.
Waaye dafa yàgg bëgg nekk victime.
Adama Fall. Waa ji ñeenti nit a nekkoon ci moom doon ko topp, ñeent. Ki nga xam ne da koo topp Te Yàlla tax. Lu mu def mu neex ko. Lu mu mel bëgg na. Lu mu def bëgg na. Kooku amul xalaat, moom la topp, xalaatul dara ci moom. Da koo topp, moom da koo fan. Moo fankat yi àdduna dafa am ñoo xam ne dañoo football si, am ñoo xam ne dañoo seetaan si.
Dëgg la, dëgg la.
Seetaan si, seetaan si kat bi. Benn ñaareel bi, ki ko topp ngir bu faloo mu am poste. Ñaar. Ñetteel bi, ki ko topp ngir da koo xamul. Ñett. Ñeenteel bi, ki ko topp ngir da koo nax. Kim naxoon yeewu na, bàyyi na.
Dëgg la.
Ki ko xamul xam na ko, bàyyi na.
Dëgg la.
Ki ko toppoon pour poste xam na ne mënatul fale, bàyyi na.
Dëgg la.
Ki nga xam nag moom daa ñëw pour seetaan si, ñëwul ci àdduna pour football si, daa seetaan si. Ma nga ca topp ba tey. Même buñ ko dàqoon mu victime génn def victimisé wu ci jëmmi boppam moom. Lewetal wàcc, teewul kenn kee koy topp ba tey, muy ki nga xam ne lu mu def neex na ko. Mooy ñooñam ñi naan man bali bali laa, ñi naan laadum laa. Ñooñu moom ñëw ñu ci àdduna pour tekki ci àdduna dara, dañ fay ñëw pour seetaan si. Loo leen jox ñu jël. Ñooñu bëgguñu dara ci àdduna, dañoo ñëw topp mbir seetaan si. Mooy ñi nga xam ni dañoo jàpp ne seen àdduna mënuñ cee am dara, seen xol bon ba tax na dañoo fas yéene ànd ak moom pour képp ku am teraanga, képp ku baax mu mën laa toroxal ñu bég. Ñoom loolooy naatal seen xol. Ñooñu la dese ci kaw suuf, waaye mënatul ndax mbindeef.
Bilaay.
Loolu da nga ci am xel mu dal, mënatul ndax personne.
Dëgg la, Fall.
Nee naa la mi ngi ñàkkee sens bi mu nekk premier ministre.
Dëgg la.
Def 2 ans ñu xam ne ndekete mënul, day wax rek.
Waaw, Mënul de.
Dafa tële.
Réew mépp xam ko.
Il peut peu.
Réew mépp xam ne ndekete waa ji moom mënul. Njëkk ba pare day wax ndeket. Ñaareel bi, ndekete waa ji boppam dong ko ñor. Wax ji boppam moo ko ñor. Ñetteel bi, ndekete waa ji moom nawlawul sax président. Jox na ko ko, mais daa mel yéenewut ko. Ñett yi la sénégalais teel a xam. Man gis naa ñoo xam ne moom lañ woon, moom Ousmane. Xam nga léegi lu ñu lay wax? Bu ma wax ay waxam léegi, man maa ngi ci Jomaay.
Mais ñëpp Ku bëgg ci daw foofu.
Billaahi lesi mag bu ma bokkal ndey ak baay. Bii nga ci mujj, biig ci guddi. Des fois dañuy toog werante ba ne ngaaj danaan ma bu ma wax waxi waa ji, maa ngi ci Jomaay.
Dafa découragé.
Daan ne parce que yaru na te wax ji néew na.
Dëgg la.
Te xam naa ne bis bu tàqalikoog waa ji dina def dara, ndax bëgg naa def. Waaye waajee ko jatang.
Bëgg na, bëgg na, wax dëgg si Yàlla, bëgg na.
Léegi moo tax ma ne président moom moo xamul peuple bi fi ñu toll.
Moom xamul ne peuple bi li ñuy xaar rek mooy mu dégager.
Voilà.
Waxkat bi.
Ba ñu dimbali ko.
Ñëpp àndandoo, maasandoo, jàppale ko. Ndax dañoo sonn ci waxkat bi.
Loolu problème bi.
Moom moo war a jël responsabilité.
Moo tax ma ne moo war a àtte. Il faut mu àtte.
Voilà.
Aïssatou.
Kenn mënut a jàppale ko, jàppale boppam.
Moom mooy àtte.
Yàggatu.
Yàggatu, waaye mi ngi bëgg a yàgg fii ba le 8.
Novembre laa la wax.
Waaw, dama ne le 8 bii.
Ah.
Loolu dañ koy commencé nii rek, waaye dinañ ko àggale suba incha Allah.
Le 2 nag luy xew?
Le 2 ñëwagul, waaye dama bëgg a wax nii Bougane. Régi tegal leen affiche Bougane bi.
Bougane.
Xam nga ñoom ñun moom dafa woote.
Le 8.
Modou Fall daa woote moom le 8.
Teramisine.
Teramisine fu réew mu toll. Mu nar fa dépensé alal ju lul jeex. Réew mi fi mu toll mooy crise économique bu amatul fenn ci àddina. Modou Fall, fu réew mu toll mooy Moom ay waxam a tax réew mi torox màbb.
1 %.
Ay waxam moom waxkat bi moo tax ba FMI daw nu. Képp ku ñu war a jàppale daw nu.